Sénégal na ngeen abonné, bitim réew na ngeen abonné, KBN sikkal abonné, Daaru Maam Omar da liggéey.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Laa hawla wala quwwata illa billah. Ñu ngi woon ci suñu tafsir ci soratu Taaha. Tey nag ñu ngi war a dalee ci wa'annatil wujuhu lil hayyil qayyum. Borom bi nee na waxannati dana mokk al wujuhu mboolem kanam yi dañ mokk lil hayyi ñeel Yàlla mi aji dundu, al qayyum Yàlla mi nga xam ne moo taxawee lépp, Yàlla mi nga xam ne mooy aji dundu te mooy taxawee lépp, kanam yépp dañ mokk ñeexal ko. Léegi nag al gi nga xam ne mu ngi ci al wujuhu, al gi ci nekk alu istixraaqiya la, maanaam dafay dugg laale kanam yépp, moo xam kanamu yéeféer la, moo xam kanamu jullit la, moo xam kanamu nit la, moo xam kanamu malaaka la, moo xam kanamu lu Yàlla mën a bind rek, kanam googa dana mokk ñeel Yàlla mi nga xam ne mooy aji dund di aji taxawee lépp. Moo tax mu ne waxaan nati dana mokk al wujuhu kanam yi lil hay ñeel aji dund ji alqayyum ki nga xam ne moo taxawee lépp. Mokk gi nag liñ ci namm du mokk ak kanam yi dañuy toj, déedéet, mokk ak toroxlu lañ ci namm. Moo tax boo demee Jalaal mi ngi wax ne nit ñi dañ leen xaaj yoomal xiyaam ñaari xaaj. Dana xam ñoo xam ne dañ leen wax ëhlu sahaadati, kooku mooy ñi gëm Yàlla. Am na ñoo xam ne dañ leen wax ëhlu saqaawati, kooku mooy ñi nga xam ne yéefar lañ. Waaye ku mu ci ñoom ñaar nag, muy ëhlu zahada ak ëhlu saqaawa, dañ mokk ñeexal Yàlla, dañ toroxlu ñeexal Yàlla jalla jalaala. Waaye nag laakin ëhlu sahaadati, su fekkee ne nit ñi nga xamante ni dañoo texe te mooy jullit ñi, ñooñu seen mokk xuddoohuhum seen mokk ijlaalan wa haybatan wa rëxbatan filaa. Ñooñu de seen mokk moom mooy dañuy màggal Yàlla, wekk Yàlla, xemem yërmaane Yàlla. Ñooñu mooy leen mooy ñooñu, loolu mooy seen mokk. Su fekkee ëxlu saqaawa la te moo ñi texaadi di xéeféer, kooku xuddoohuhum seen mokk ñoom rëxbatan dañuy wekk Yàlla, waaye nag wa isfaaqan dañuy ragal min haasa bi si mbugalam Yàlla, wa yëx san dañuy naagu min raxmatilaahi si yërmaane Yàlla. Kon ñoom seen toroxlu ak toroxlu jullit ñi bokkuñu. Kooku jëlaat loolu wax foofu. Loolu lay alquran wax ne wujuhun yawma isin musfiratun daahikatun mustabshira wujuhun yawma isin alayha xabara tarhaquha qatara. Kooku la Yàlla wax. Yàlla nee na am na kanam yoo xam ne ëllëg yowmal qiyaamati musfira dañuy leer nañ. Ñu ne kanam yooyu mooy kanam yan? Ñu ne mooy ëxlu zaadati, mooy jullit ñi. Kanam yooyu seen borom sax da nga gis ñu bég di muñ di kontaan ngir nga xam ne xéwal gi nga xam ne Yàlla defal na leen ko. Waaye am na kanam goo xam ne yomal xiyaam day poussière ñuul kuk. Ñu ne kanam googu mooy kanam ñan? Ñu ne mooy kanam ñi nga xam ne mooy ëxlu saqaawa, ñooñu ñooy xéefar yi. Kon loolu la Jalaal wax ci wa'annatil wujuhu lil hayyi qayyum. Borom bi nee na war a xadd xaaba Ca dëgg-dëgg perte na. Kan moo perte? Man ka nga xam ne amala jëf na, man ka nga xam ne xamala jëf na zulman tooñaange. Képp koo xam ne rek jëf nga tooñaange, ëllëg yowmal qiyaamati perte nga. Ñu ne lan mooy zulmu? Zulmu foofu buñ ko waxee mooy israaku billaahi. Képp koo xam ne ñëw nga yowmal qiyaam rek indi ak bokkaal ak Yàlla, kooku perte nga. Te it ku bokkaal ak Yàlla tamit zulmu la, ndax Yàlla def na kenn la te gisuñ ku ko ñaareel. Kon yow mi ko uutal morom, wax dëgg Yàlla tooñ nga. Moo tax borom bi ne képp koo xam ne ëllëg yowmal qiyaam ñëw nga fa indi xaale zulmu, mooy bokkaale ak Yàlla, tooñ nga. Waxat ca dëgg-dëgg xaaba perte na man ka nga xam ne amila wala xamala xenu na zulman, li nga xam ne mooy tooñaange. Mooy képp koo xam ne ñëw na yowmal qiyaam xenu tooñaange, mooy bokkaale ak Yàlla rek, kooku perte na. Waqad xaaba man xamala zulman, kooku loolu la. Moo tax yonent bi waxoon ci benn xaddis ne a zulmu zulumaatu yowmal qiyaamati, tooñ dee day jur ay lëndëm lëndëm keroog yowmal qiyaamati. Te bokk na ci tooñ bi gën a mag mooy bokkaale ak suñ borom subhaanahu wa taala. Moo tax Yàlla ne wala xad, Yàlla ne waqad xaaba perte na. Kan moo perte? Man ka nga xam ne xamala xenu na zulman tooñaange, te mooy bokkaale ak Yàlla, ndax mooy tooñ bi gën a garaaw ci tooñ yi. Waaye it képp koo xam ne tooñ nga sa morom it, ëllëg yowmal qiyaam da nga perte. Wa man yaxmal, képp ku jëf, mina saalihaat yi, tukkee si jëf yu baax yi, moo xam julli la, moo xam xoor la, moo xam xasaka la, moo xam aji màkk la, moo xam wax lu baax la, moo xam def lu baax la, moo xam jokk mbokk la, moo xam sarax la, moo xam lu mu mën a do rek ci jëf yu baax yi, képp ku ko jëf, waxoota moom di ko jëf, mu'minun muy aji gëm. Ah, kooku dee bu dikkee yowmal qiyaam, falaa yaqaafu du ragal zulman tooñaange. Maanaam du ragal mukk tooñaange. Tooñaange mooy lan foofu? Mooy jëfam yu ñaaw, du ragal mukk ñuy yokk ci jëfam yu ñaaw yooyu dara. Wala du ragal it hëdman gotti. Jëfam yi nga xamante ni dañuy rafet, du ragal ñu wàññi ci dara. Kooku mooy loolu. Nga déggee ci ne nit balaa mooy mën a jëf lu baax Yàlla nangu ko, day tënku ci imaan. Ñi nga xam ne nag jëf nañ lu baax ci àdduna, lu mel ni yéeféer yi, léeg-léeg ñu def ay ndimbal jëmale ko ci ay réew jullit, léeg-léeg ñu joxe ay may jëmale ko ci réew jullit, léeg-léeg ñu joxe ay sarax jëmale ko ci réew jullit. Waaye loolu baax na lool te dina leen jëriñ it fii ci àdduna, ndax dana leen yokku seen relation ak ñi ñu koy jox. Waaye jëf jooju su fekkee yowmal qiyaam la, jëf jooju nekk dara. Ndax lan moo tax du nekk dara? Dafa tënkuwut ci ngëm. Dégg nga? Moo tax Alquran di wax ne wa qaddimna ila ma amilu min amalin fa jaalnaahu habaan mansuran. Jëf ju ñëw rek lañ koy def. Bu ko defee loolu jeex. Yàlla nee na wa kazalika, naka nii, anzalnaahu, laa wàccee Alquran, quraanan, muy Alquran. Quran gi nag du waxu benn làkk bu waxu arab. Lu tax mu nekk waxu arab? Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam arab la doon wax. Arab yi si la juddoo, moo taxit bu ñuy wàccee téere bi, ñu wàccee ko mu nekk lu ko arab. Te fañ ko wàcce woon ni réewum arab la. Mu nekkoon beneen làkk, dana jafe ci ñoom pour ñu mën ko dégg. Moo tax Yàlla nee na wa kazaalika, nekk noonu, anzalnaahu, lañu wàccee Alquran, quraanan, mu nekk Alquran joo xam ne arabiyyan, waxu arab la. Alquran lu tax arab ñu ne waxam moo gën a màgg ci waxi Alquran lim nekk arab moo tax. Ak it li Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nekk arab, loolu tax ñu ne luxu arab moo gën ci luxu yi. Loolu rek moo tax. Waaye borom bi ne wasaraf naa, baamu nañ, fiihi, ci Alquran, minal waidi, ci ay tëkku. Alquran de Tëkku nañ ci yéeféer yi, tëkkuwaat leen ci, tëkkuwaat leen ci, tëkkuwaat leen ci. Boo xoolee Alquran di ko dagg Suratul Baqara ba si minal jinnati wa naas, ay tëkku rek la fi Yàlla def ñeel xéeféer yi. Lan moo tax mu leen di tëkku? Daf leen yërëm rek, bëgg ñu bàyyi li bon luñ nekk, dem def lu baax. Moo tax mu ne wasaraf naa, baamu nañ fii ci Alquran minal waidi, ci ay tëkku, laxalum xëy na ñoom xéeféer yi buñ leen tëkkoo yattaqoona, ñu ragal Yàlla, dem jëfi li leen Yàlla wax. Waaye terewut lu leen Yàlla tëkku tëkku it, terewut li ñuy def rek ñu ngi ko di ko def. Aw yox disu wala Alquran day sos lahum ñeel xéeféer yi sikran ak waar. Alquran heure bu ne mu ngi sos ak waar ñeel xéeféer yi, ndax dangay gis aaya bële mu waar ci xéeféer yi, demaat ba sa kanam indaat beneen aaya waar leen ci, demaat ba sa kanam indaat beneen aaya waar leen ci, wala mu waar leen ci saar wala ñëw ba ci kanam mu waaraa leen ci beneen saar. Kon heure bu ne Alquran mi ngi sos ay waar di ñeel yéeféer yi pour rek bëgg xéeféer yi liñ nekk ñu génn ci. Loolu nag day dellu rek ci yërmaane Yàlla. Moo tax mu ne aw yuxdisu, wala def na sos moom Alquran lahum ñeel xéeféer yi zikran ak waar. Fa taala jomb na, fa taala kawe na Allahu Yàlla almaliku kay buur, alaaqu buur bi nga xam ne moo sax. Bépp buur boo xam ne du buur bu ñuy wax suñu Borom subhaanahu wa taala, ak buuram saxut. Gisoon nañ fi ay buur toog toog ab jamono gisatuñ leen fi, mais buur bi nga xam ne moo sax dakk dakkaaral, kooku mooy Yàlla. Te it li nga xam ne lañ koy bokkaale moom jomb na ko. Moo tax mu ne fa taala laaw malikul xaqi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bu ko Jibril indi laan Alquran pour di ko wax, yonent bi daan na wax ci suuf di yëngal làmmañam pour bëgg bu Jibril waxee lam wax du ci mën a fàtte dara. Yàlla ne ko déedéet, bul def loolu, Alquran ñun ñoo koy dugal sa dënd bi. Moo tax Yàlla ne ko wala tax jël, bul yàkkamti yow yonent bi, bil quraan yi ci jàng gi Jibril jàng Alquran, min qabli an yuxdaa, la njëkk ñuy jeexal ak ilayka jëm si yow Sidina Muhammad waxu yow wax yu Alquran. Wax yu buñ la koy waxuyul si Jibril, li njëkk wax yu du jeex, bul nekk di yàkkamti di jàng si ron pour bañ koy fàtte. Déedéet, ñun Yàlla ñoo lay jàngal. Loolu boo demee Suratul Qiyaama aaya bu ñu na fa yaa fi Yàlla waxee ne laa tuxarik bii lisaanaka li taxjala bihi inna alayna jam'ahu wa qur'aana fa iza qaraxnaahu fattabi qur'aana zumma inna alayna bayaana. Yàlla ne ko bul yàkkamti mukk, waaw, xaaral rek ba Jibril jàng ko ba mu jeex. Ñun Yàlla ñooy jël Alquran dajale ko sa dënd bi te doo ci fàtte dara. Zënn xuri ko falaa tanza. Ñun Yàlla it Alquran baat yi ak maana yëpp ñun ñoo la koy leeralal ba dara du la si lënt. Kooku nag kurut Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam amoo ko. Moo tax yonent bi niveau bi mu am, amul benn jaam bu ko am ci jaamu Yàlla yi. Moo tax awliyaaw yi ak aqtaab yi ñëpp rek des ci ron Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di sàkk foofu maanaam li nga xamante ni mooy yiw Yàlla, ndax amul benn jaam bu mel ni moom, ndax lii amul benn jaam bu ko Yàlla wax. Waaw, laa tuharrik bii lisaanaka li taxjala bii inna alayna jamahu wa qur'aana fa iza qaraxnaahu fattabi qur'aana summa inna alayna bayaana. Léeg-léeg sax nga gis benn nit boo xam ne day mokk Alquran lool, ñu dem ba ci kanam rek lam mokkaloon dootu ci mokkal dara, waaye loolu it du dal Sidina Muhammad. Wala gis koo xam ne mënoon na ko firi, dem ba ca kanam doo la génn ci xelam ma, waaye loolu du dal Seydina Muhammad. Moo tax mu ne ko wala tax jël, bul yàkkamti bi qur'aan ci Alquran min qabli an yuqda, la njëkk ñuy jeexal ak ilekk yow jëm si yow Seydina Muhammad wax yow wax yum. Li nga war a wax kay mooy waqul, waxal ne rabbi, yow sama borom, zidni, Yàlla nga ma yokku, Yàlla nga ma yokk xel man ci xam-xam. Yow daal bu Jibril jàngee ba pare rek teg si rabbi zidni ilman, loolu jeex. Ñu jàng xisatu Yonent Yàlla Aadam alayhi salaatu wasalaam moom lañ bëgg jàng. Moo tax Yàlla ne wala xad, ca dëgg-dëgg, ahidnaa, wóolërante ne ñun Yàlla, ilaa Aadama, jëm ci Aadam, te mooy Abo Basar, min xablu, li njëkk. Waaye Aadam, borom bi nee na ba ñu wóllëranteeg moom, fa nasiya, dafa bàyyi wëllëre wa. Borom bi ne walam najid, fekkuñ, lahu, ñeel Aadama, xasman, ak dogu. Aadama daal xamul benn dogu. Ku mel ni Yàlla wëllëranteeg yow, na la defal nangam, lam la wax defoo ko, kooku amul dogu. Moo tax Yàlla nga gis ne yonent yi luñ foor foor foor, suñu borom subhaanahu wa taala moom amul kersa si wax leen dëgg. Liñ def rek la leen wax, ndax moo leen gën a foor. Wa fàttalikul is jamono ja nga xam ne xul naa, wax nañ, lil malaayikati, ñeexel malaayika yi, ne leen usjudoo, sujjóot leen, li Aadama, ñeexel Aadam. Sujjóot boobu nag dañ ne duut sujjóot comme teg seen jës yi suuf. Sujjóot boobu mooy sujjóotu taxiya. Mu ngi mel ni rek booy nuyu buur yi àdduna yi, ni ngay def noonu, zaar yooyu rek la, waaye du sujjóotu taxiya. Sujjóotu taxiya la, waaye du sujjóotu pour jën yi. Sujjóot si jëm moom Yàlla rek lañ koy defal. Moo tax Alquran wax ne laa tasjudoo li samsi wala lil xamar wasjudoo lillah in kuntum iyaahu ta'budun. Yàlla rek la ñuy sujjóotal, waaye kenn kurut Yàlla kenn warul a sujjóotal. Kon sujjóotu taxiya la ci na ma. Bi waxee malaayka ne leen sujjóoti leen Aadam, parce que jëddoo malaaka yépp sujjóot nañ, ilaa Iblisa, ndare ka xaddi sa yërmbaane Yàlla. Iblis moom nanguwut a sujjóot. Abaa, bañ na na du sujjóot. Waaw, Iblis ñu ne nekkoon na sax jaamu Yàlla bu baax, doon ànd ak malaaka yi di dox ay mission. Waaye daal bi Yàlla waxee malaaka yi ne leen sujjóotal leen Aadam, keroog ci la Iblis bañ a sujjóot, keroog ci lañ ko dàq ci asamaan yi, mu wàcc suuf. Fa xul naa, ñun wax ñun Yàlla, yaa Aadama, yow Aadama, inna haasa, naka Iblis mii, adduwun, noonu la, lakk, ñeel la, wali sawjika, noonu la it neel sa soxna si di Hawa. Waaye maa ngi leen di xamal ne falaa yuxrijannakuma, bu mu leen génnee moom Iblis, minal janna, ci ajana. Bu ngeen ko defee rek, fa tasxaa, da ngeen sonn. Xoola baatu tasxaa bi, jàngoon nañ ci ma anzalna alayka alqur'ana li tasxaa. Yow Seydina Muhammad, wàccu ñeen si yow alquran li tasxaa, pour nga sonn. Mu waxaat ko fii tamit ne yow Aadam ak sa soxna Hawa, maa ngi leen a dénk bu leen Iblis mën a génne àjjana mukk, ndax bu leen génne àjjana rek, fa tasxaa, ngeen sonn, ndax da ngeen commencé wàcc ci àdduna bi di gori matt, di taxani, di togg, di wëgg, di def lu ne, te yooyu yëpp ay coon la, te yooyu yëpp amul àjjana. Kon na ngeen fexe bu mu leen fi génnee, ndax bu leen fi génnee rek ngeen sonn. Inna lakka, naka ñeel na la yow Aadam ca àjjana, allaa tajua, nga ñàkk xiif, fiihaa, ci àjjana. Àjjana boo fi duggee doo xiif, ndax bépp lekk ci lekk yi mu ngi fa, bépp fuuro ci fuuro yi mu ngi fa, te du fa jeex mukk. Laa maqtuu'atin wala mamnu'a. Wala taxraa, te doo rafle. Àjjana boo fa nekkee doo rafle. Man nga nekk ci àdduna léeg-léeg nga ne man de rafle naa, xaaral ma dem marché nangam jënd yére, ndax amatuma lu ma sol. Waaye àjjana suñu borom nee na ku fa dugg doo rafle. Wa inna laka, naka ñeexal na la yow Aadama, wala wa innak, naka yow Aadama, laa tasma'u, doo mar, fihaa, ci àjjana. Àjjana ku fa dugg yi doo mar, ndax ndox maa ngi fa di saawaan di baawaan, sedd guy neex lool. Wala tadhaa, doo keeñaagu yow Aadama tamit, fihaa, ca àjjana. Keeñaagu mooy lan? Mooy dangay gis léeg-léeg fu mel ni Saalam ni heure sedd am ñu génn suba teel dem taxaw sa naaj wa pour naaj wi jam leen, sedd bi nekk seen jëmm wàññeeku. Loolu amul àjjana. Àjjana climat ba fa nekk benn climat la, amut. Du tàngut bu xëpp, waaye seddut bu xëpp. Doo jàmbat tàngoor, doo jàmbat sedd. Furut àjjana nag boo fa demee climat ba lam neex neex, benn nga jàmbat tàngoor, Wala nga jàmbat sedd ba ëpp rek. Teraanga yii ci la nexoon, waaye bi mu ci nexee fa waswasa la jax-jaxal ilayhi jëm ci Aadama seytaanu Iblis. Boobu rek Iblis daal di ñëw, maanaam di ko jax-jaxal. Ñu ne waaw, Iblis nan la def ba dugg àjjana? Ñu ne Iblis ba mu bëgg a dugg àjjana tëna ko, waaye daal jaan la wax ak jaan ji daal di ko wan, dugal ko bi biir àjjana, gëq ko mu génn. Bi mu génnee nag ci la taxaw wax ak yonent Yàlla Aadam. Xaala Iblis na ko: yaa Aadam, yow Aadam, hal adullak wala hal adulluka, ndax du ma la tegtal ala shajaratin ci garab, wala ala shajarati xuldi ci garab ak béel, garab goo xam ne boo ko lekkee da ngay béel fii ci àddina, doo fi mos a génn, ndax du ma la tegtal garab googu? Wa mulkan, ak nguur goo xam ne laa yub laa du jeex mukk, loolu laa la bëgg a tegtal. Loolu nag koo ko wax tam nekk ci nguur, tam nekk ci place, day bëgg gën fay ne rek, ndax ku nekk bëgg na bu nekkee ci place sax fa. Bi ko Iblis waxee loolu, Aadama xolam xaw na jeex-jeexi, ndax loolu rek la bëgg pour sax fa, ak it dafa bëgg nguuram du jeex mukk. Bu ko defee Aadama na ko loolu koy bëgg naa ko. Iblis na ko kon lekk leen ci garab gii, garab gii de bu ngeen ci lekkee yàgg sa soxna da ngeen béel ajana, dootu leen fi génn mukk, da ngeen am nguur goo xamante ni du jeex mukk. Aadama tamit daa di jaxasoo rek dem lekk garab ga mook soxnaam. Biñ ko lekkee nag ci la leen Yàlla génnee, génne Aadama xajana, génne Hawa xajana, génne Iblis xajana, génne jaan ji xajana. Bu ko defee daal di wax ne leen baxdukum li baxdin aduwwun, lenn ci yéen noonu la ñexel lenn. Moo taxit nit seytaane noonam la ba ilaa yawmi qiyaamati, waaye nit it jaan noonam la. Nit fu mu gis jaan li muy espérer mooy pour rey ko. Jaan it bu gisee doomu aadama li muy espérer mooy màtt ko rek. Dégg nga de? Bu ko defee fa akalaa ñu lekk ñoom ñaar min haa ca garab ga. Biñ lekkee rek fa baddat la daal di feeñ lahuma ñeel ñoom ñaar saw aatuhuma seen xawra yi ñoom ñaar. Biñ lekkee rek malaan yi ñuy sol dafa dali fële, fa tax dali fële, se mu ñu des yaramu neen. Ñu tiit lool, xam ne def nañ lu garaaw. Wa tafiqaa ñu commencé ñoom ñaar, mooy Aadama ak Hawa, yax sifaani di taf alayhima seen ñaari xawra yi min waraqati jannati ci xobi ajana. Ñu jël nag ca xob bi ya nekk ca garabi ajana ya di taf seen xawra yooyu. Yàlla nee na du sotti de, ndax da ngeen def loo xam ne war leen koy def. Baatu tafiqa gi dafa bokk ci afaalu suron, moo tax ni ñu koy firee mooy wa tafiqa ñu commencé yax sifaani di taf alayhima si seen ñaari xawra min waraqati jannati ci xobu àjjana. Borom bi nee na waxasa mooy na Aadamu rëbboo boromam. Waaw, mooy na ko de, ndax waxut koon lii. Fa xawaa mu daal di bew. Bew gi nag lim ci namm mooy ndax wax nañ la bul def nangam nga def ko, waaye yonent sax du bew carrément. Sama borom bi nee na gannaaw ga nag Aadama tuub na, suñ borom nangul ko tuub. Su ma topp gannaaw ga ijtabaahu, borom bi tànn na ko, ijtabaahu tànn na ko rëbboo boromam, fa taaba alayhi mu nangul ko tuub, waxadaa mu gindi ko. Dégg de, loolu jeex. Xaala Yàlla ne ix bitaa, wàcc leen yéen ñaar mooy Aadam ak Hawa, min ha tukkee ci ajana. Ñu ne kon ajana dafa mel ni kon ci kaw la ne. Ñu ne waaw, luxa arab bi sax niiru na ko, ndax li ñuy wàccee kay daay nekk ci kaw, waaye lu ne ci suuf kay duñ ci wàccee. Wàccee leen bàyyi ko ajana jamian yéen ñëpp, moo xam yow Aadama la, moo xam yow Hawa la, moo xam jaan ji la, moo xam Iblis. Wàcc leen, danaa leen yóbbu beneen pays, beneen xadra bu ñuy xaduna. Xadra boobu nag moom neexul dara dara dara, lu méttee métti la. Fi ngeen nekkoon nii nag neex na lool, waaye fi mu leen jëmee neexul. Te it baxdukum lenn ci yéen, waaw, xadduwun noonu lay do ba abadan li bax di ñeel lenn. Moo tax saytaane fu mu mën a nekk rek noonu la ñeexel nit, jaan it fu mën a nekk noonu la ñeexel nit, nit fu mën a nekk noonu la ñeexel jaan.
Borom bi nee na fi ima yaati yannakum, nem dikkee na leen. Pays bi mu leen yóbbu mooy xàjjana, mooy pays bi mu leen yóbbu mooy xaduna. Pays boobu nag bu mu leen fi yóbboo, dana am jaam boo xam ne dinaa ko yónni ci pays boobu. Jaam boobu muy Sidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jaam boobu, bu ñëwee, képp ku ko topp, am nga chance de. Fa ima yaati yannakum, dem dikkee na leen, mi nii tukkee ci man Yàlla, hudaa, njub. Fa man tabaa, képp ku topp hudaaya sama njub, fala yudillu, du sànku, wala yasqaata, du texadi. Waaw, ñu daal di wàcc ñëw ci àdduna. Bi ñëwee ci àdduna nag, ba Aadama am lim fi am, jur fi ñu fi jur yëpp, ba keroog mu fi bàyyee ko, gannaaw ga la Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëw. Mu nekk yonente boo xam ne ñëpp gëm nañ ko. Ñi ko njëkkoon a juddu gëm nañ ko, ñi ko mujjoon a juddu gëm nañ ko. Jamaatu anbiya yëpp gëm nañ ko. Donte nga xam ne sax ñoo ko njëkk génn àdduna, waaye gëm nañ ko soo ko génn àdduna. Ndax dafa nekk jaam boo xam ne ku ko topp rek, topp Yàlla, waaye ku ko moy it mooy Yàlla. Loolu jeex. Borom bi nag di wax ci Alquran, solo gim xam ak njëriñ gim xam ak dëddu Alquran dem ci leneen loolu Alquran, ni mu ñàkkee solo ak ni mu ñàkkee njëriñ. Borom bi nee na: wa man a'rada, képp ku dummóoyu, an zikri, wali sama Alquran ji, fa inna lahu, ñeexal na ko, maisatan, dundu, dankan, dund bu xat. Ku ko dund bu métti ci lay ne. Moo tax nga gis yéeféer yi nga xam ne gëmuñ Alquran, boo leen xoolee ci saa yi da ngay foog ne seen dund dafa neex, waaye wax dëgg Yàlla dund bi neexul, ndax fa muy mujj du dara. Moo tax mu ne wa man a'rada, képp koo xam ne dummóoyu na, an zikri, wali sama Alquran, fa inna maisatan, naka dund, dankan, dund bu xat, lahu, ñeel na ko. Te kooku noonu, wa naxsuruhu, dañu ko pang yawmal qiyaamati, keroog bis penc, axmaa, muy ay gumba. Alquran képp koo xam ne da nga koo dummóoyu, ëllëg yawmal qiyaam buñ lay pang da ngay gumba. Xaala, waa ji wax ne, wala xéeféer boobu wax ne: rabbi, yow sama borom. Wala xaala wax moom ki dëddu Alquran noonu: rabbi, yow sama borom, lima xashartani, ana lan moo tax nga pang ma, axmaa, may aji gumba? Lu tax? Te waqad kuntu, nekkoon naa, basiran, di njaacaar. Man kat dama daan gis. Lan moo tax nag tey fii ci yawmal qiyaam bi nga ma pangee ma nekk koo xam ne sëlmaxa laa? Xaala, borom bi ne ko: kazalika, ni ma la defee ngay sëlmaxa tey ci yawmal qiyaam, aatatka, la la dikke woon, aayatunaa, suñu kaawteef yëpp, fa nasitahaa, nga bàyyi yëpp. Wa kazalika, ni ki nga bàyyi woon suñu aay yëpp nag, al yawma, tey, tunsaa, ñi dañ lay bàyyi ci safara. Kon Alquran kenn waru koy ba. Wa kazalika, naka nii ñu fay yéeféer bii, def ko muy axmaa te duutoon axmaa ci àdduna, najzi, la ñuy fay ñun Yàlla, man bépp jaam boo xam ne asrafa, ëppal na, walam yuminu, te gëmut, bi ayaati, ci kaawteef yi, bi ayaati rabbi, ci kaawteef yi boromam. Waaw, wa kazalika, naka nii ñu fayee yéeféer bi, najzi, la ñuy fayee man képp koo xam ne asrafa, ëppal na, mooy def na loo xam ne waru ko def, walam yu'min, te gëmut, bi ayaati rabbi, ci kaawteef yi boromam. Ëllëg yawmal qiyaamati noonu lañ koy fayee. Borom bi ne wala xasaabul aaxira, mbugalam alaaxira, ashaddu, moo gën a tar, wa abqaa, te moo des ba faw. Mbugalam àdduna lu métti métti mën naay dem ba jeex, waaye mbugalam alaaxira moom du jeex mukk. Waaw, du jeex mukk. Loolu jeex. Borom bi neen afalam yahdi, kanaa dañoo gindi hut, lahum, ñeel xéeféer yi, kam aka bëri, ahlaknaa, bu ñu alagee, qablahum, la leen jiitu, minal quruni, ci ay maas. Li leen jiitu ci ay maas yu bëri, ñun borom bi subhaanahu wa taala alag nañ leen.
Maas yoo xam ne yam soona daan nañ dox fii masaakinihim ci seen dëkkuwaaya. Inna fi saalika nekk na ci lii la aayaatin ay preuve li uli nuha ñexel borom yi xel yi. Am na ñoo xam ne xeet yu njëkk ya la daan nañ dox seen dëkkuwaay ya, daan dund dund bu riis, daan dund dund bu neex. Waaye borom bi nee na bañ weddee rek laa leen alag. Mu ne ndax ñooñu ñoom xéeféer yi duñ jël référence ci ñooñ, xool ci ñooñ. Buñ xoolee ci ñooñ kay wax dëgg Yàlla dañ mën a dëpp, ndax ñooñ weddi ak bew ci yéet moo tax ma xalak leen. Ñoom it bu ñu weddee ni ñooñ ak bew tamit dama leen a xalak. Afalam yahdi kanaa gindiwuñ lahum ñeel xéeféer yi kam aka bëri ëxlëg naa buñ xalagee xablahum la leen jiitu minal qurooni ci ay maas, maas yoo xam ne yem soona ñi ngi dox fii masaakinihim seen dëkkuwaaya, waaye bi ñu weddee rek lañ leen alag. Inna fi zaalika nekk na ci loolu la ayaatin ay preuve li uli nuha ñeel borom xel yi. Waaw, loolu kay ay preuve la ñeel borom xel yi. Ah, fu mel ni foofu la suñ tafsir am de. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wa salaamu aleykum wa rahmatullah.
Sénégal na ngeen abonné, bitim réew na ngeen abonné, KBN sikkal abonné, Daaru Maam Omar da liggéey.